Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal suñu xalifa Seydina Aliou karamala wacc, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Bu fi yàggee te am wér lool, dana baax lool ci ahlu bi, ndax ku ne xam na taxawaayam ci kër gi. Mu doon koo xam ne bëgg na ñëpp jëriñu ci woote Cheikh Moussa. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Ñoo leen di ziara, di ziara sang yi toog ci kaw, di ziara Cheikh Pape ak mbooleem jëwriñ yi mu àndal, di bég ci bis bi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla am nañu mbégte lool. Tey sax li ñu defoon ci suñu xel mooy sëñ seet bu waxtaanee rek ñun doy na, loolu lañ defoon ci suñu xel. Waaye biñ ñu wooyee rek ak nit ñu wooyee rek, ñu ne xaaral ñëw rek barkale ci ay kàddu. Duñ ko guddal sax, dañ koy gàttal, tënk rek lay doon ci suñu digganteeg yéen, dund bi nga xam ne dund nañ ko yéen fii Sandaga. Comme ni ko Cheikh Ibra waxee, nga xam ne ki doon seen sang muy Cheikh Moïse Jong, boole gim leen boole woon ak ñun, wóoluñu ci yéen. Lam ñu wóoloo ci yéen nag moom xëy na moo ko xam. Ñu dund fi dund boo xam ne dund bu mucc ayib la ñoo yéen Sandaga. Defe naa ne liñ fi nekk ak yéen ragal naa ne ëpp na 10 at defe naa. Waaw, ñii doonoon ay téer, ñii yoroon place bi jaay, ñii di ambulant. Demoon nañ ba nga xam ne liggéeyu woote Cheikh Moussa bi lu ñu jarul doon amul. Dañ daan waxtaan ci Yàlla ba borom place bi ñu mere naan si seen di baare place yi jàmbur di yàqal nit ñi liggéey rek. Loolu lañ ma daan wax. Daan nañ commencé waxtaan ci Yàlla takkusaan ba timis ba nit ñëpp wàcc dem bàyyi fi ak ay taalibe Cheikh Moussa, benn benn taalibe Cheikh Moussa yi nekk fii ci Sandaga ak ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax. Yéen tamit ngeen gore lool, ñu sonnaloon leen lool seeni mbokk. Woo nañ leen réunion bëccëg fii ba tey, mosuma ñëw ci réunion ba rek, waaye réunion buñ leen mos a woo pour génne leen ci li ngeen nekk, buñ leen mos a dajale yëg naa. Waaye ngeen dëgër rek. Cheikh Moussa dafa waxoon ne yen bii képp ku ci yenu yenu marifa da ngay dëgër bopp rek. Mu ne dëgër bopp mooy tax duñ la ko bàyyiloo, dëgër bopp mooy tax doo ko yenne. Kon tekkiwul ne nekk ci loo xam ne lu ñuy tere la nga bañ caa jóge, waaye sa bopp bi dëgër ci li nga xam ne mooy li neex Yàlla te nga bañ caa jóge. Loolu dëgër bopp, njëriñu dëgër bopp foofu la ne. Ndax Cheikh Moussa moo waxoon ne ku jàpp da nga ñoddi, bu kenn jàpp taxaw. Yéen nag da ngeen jàppoon taxaw. Kóllëre gii ngeen delloo ñu, mën naa ne defaluma leen lu tollu kóllëre gi ngeen ma delloo. Wax naa ko fii cant yi mujj nii ba ngeen ma ko tuddee ren di 3 at, ñaareelu at ba dama ne ngeen tuddee ma ko ren daaw, tuddee waat ma ko ren. Cheikh Pape moo waxaat, moo wax fii ci mbooloo bi ne nel ak déwén. Loolu yematuñ ca, ñu delloo waxaat ne at mu jotati nag cant gi man lañ koy tuddee. Loolu rëy na, loolu rëy na ci man. Te tuddee gi ngeen ma ko tuddee, seen tuwu leen ci man dara koom boo xam ne dinaa leen ko jox. Loolu wax naa ko suñ dëkk ci daayira yi ñu am ci weer bi yëpp. Buñ defee daayira ca kër ga danaa wax loolu ne cant yi ñu ngi ma ko tuddee, waaye ñii tuddee ma ko seen tuuñ bokkul ak tuddee yi ñuy tuddee cant. Nga xam ne kiñ ko tuddee day indi enveloppe bu dul xaalis bu bëri la ci def.
Ñoom seen wuñ ko ci man parce que amuñ awma ko, ñoom xam nañ ko. Kon lii tuddee te Yàlla tax la, tuddee te Yàlla tax la. Dégg nañ bu baax. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Cheikh Pape, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi te yàggal ko. Yàgg jëwriñ yi nga àndat yëpp, ñoom jëwriñ yi nga àndat ñu gore lañ, yow it ku gore nga. Li tax ma wax loolu, dama am jàngat yu yaatu yu ma def ci yéen, yoo xam ne tey jii nii su ma ko doon wax, mën naa ne kaddu gi ma waxoon ne dama koy tënk, bu boobaa dootul doon tënk. Waaye dama ciy wax lenn rek, mooy tey jii nii kenn ku ne ci jëwriñ yi nga àndat am na cër bu mu am ci Yàlla, mais cër boobu bàyyee nga ko, libéré nga ko cër boobu ba mu mun a doxal cër boobu te yàqul ci sa cër dara. Loolu ku xam dara, ku jaxasoog yéen tuuti rek dana ko xam ci yéen. Kenn ku ne am na cër bu ko Yàlla may, muy doxal liggéey bi nam ko war a doxalee. Yàlla di ko booleeg ay jaami Yàlla, mu leen di tarbiya, di leen gindi ci Yàlla suñ borom, te ñoom ñëpp ñu tënkuwaat ci sorom. Li wooye fawut ko. Waaye yow it cër yooyu ñu am nga libéré leen ci, tënkoo leen. Ndax kat xam-xam bi Cheikh Moussa jox ñu, li sëñ Touba waxoon la, mooy buñ fekkoon ñu tënk la, dañ lay tënk ci noot guñ la doon noot di la exploité, léegi dañ la ciy tinki. Sëñ Touba moo tax mu ne xat faaka kabla xat baasa fadla fa duru wala wa naf jaay. Te nag am na doomu aadama yoo xam ne ñu ngi leen tënk. Alquran wax nan, Yàlla wax na ci alquran ne am na ñoo xam ne dañ leen tënk juutal leen, mënuñoo siggi mukk, mënuñoo jóg ci juutal bañ leen juutal, tënk juut bañ leen tënk juutal. Waaye am na ñoo xam ne dañ leen a tënki, ñu ne njomm taxaw temm, te kenn du leen ma, te kenn dootu leen mos a tënk. Ñooñu dañoo tënk. Mu ne nag ndax ñaar ñii danañ yem, kiñ tënki muy dox di dem boppam jëm kaw, ak kiñ tënk juutal ko boppam jëm suuf, duñ yem. Tënk am na tënk boo xam ne nit ki daf koy tënk sa xel, bu tënkee sa xel mi juutal na la, mooy doo liggéeyee sa xel, mu lay exploité rek. Te am na ko sëriñ boo xam ne, am na sëriñ boo xam ne la sëriñ Tuubaa waxoon ne lu ëpp ci sëriñu jamono ay fiir lañu, ay fiit lañu, fiit, fiir ak fiit duñ fenn, duñ benn. Ku ràññee olof da nga xam ne fiir ak fiit duñ benn. Mu ne nag li ëpp ci sëriñu jamono ay fiit lañ. Am na sëriñ boo xam ne dafay lëndëmal sa xol, bu lëndëmalee sa xol nag pour mën lay exploiter, moo tax yenn yi du la ko tere, parce que du bëgg sa xol leer. Gis nga sëriñ bi lëndëmal sa xol, am na yoo xam ne yuñ tere la, du la ko tere, dala ciy bàyyi sa xol di gën di lëndëm, mu gën lay mën a exploiter. Cheikh Moussa nag ki mu yar waru tabbi ci domaine boobu, foofu waru faa tabbi, foofu dafa war a génn. Ndax Cheikh Moussa ñu tinki doomu aadama yi ci lañ yóbbu. Yow de Cheikh Pape, ñi nga àndal tinki nga leen ni Cheikh Moussa tinkee ay ñoñom. Nga xam ne tey jii nii Cheikh Moussa fi mu wuuteeg sëriñ jamono mooy mu ngi mel ne ñaari rëbb yi nga xam ne rëbb bii dafa dugg ci àll bi di dàq rab yi ñu naaw, picc yi pour ñu naaw pour jot seen bakkan. Waaye rëbb bi nga xam ne du bëgg picc yi naaw, moom dafay yor fetalam pour rey rab yi. Rab bu naaw bu fetal la. Léegi nag ki nga xam ne day dàq rab yi pour ñu naaw jot seen bakkan, kële nga xam ne bu mu reeree lay wut, bu tasee kële da koy poñe. Waaye kii moo gën ki nga xam ne mooy dàq rab yi ñu jot seen bakkan, kii moo gën ci rab yi. Cheikh Moussa nag noonu la mal ci doomu aadama yi. Looloo tax nag sëriñ si jamono songoon ko song boo xam ne foo natt song bi passé na ko. Moo tax mu waxoon ne xam-xam bii ma woote dafa mel ni gan te du gan. Mu ne mu ngi mel ni ganaaru gan guñ sëpp ci kër, ganaar yam fa fekk dañ ko song, waaye bu yàggee dañ ko bàyyi xam ne ci ganaar yi la bokk. Mu mel ni xajub gan buñ sëpp ci kër, mu fekk fa ay xaj, xajee dañ ko song, waaye bu yàggee dañ ko bàyyi te xam ne ci xaj yi la bokk. Loolu njuufeen, jàngi njuufeen la ko Cheikh Moussa waxee woon. Mu ne.
Mel ni xam-xam bi mel ni gan la te mooy njaatige. Cheikh Moussa leeral ne taaw ci kër bu juddoo génn dem lu yàgg, ay doom judduwaat ginnaawam, mu ñëw. Bi mu ñëwee fekkaat doom yi bari ci kër gi, doom yi dañuy foog ne kii gan la, dañ koy xool bëti gan, waaye kii bàyyi ji moom dana xam ne kii moo sanc kër gi. Moo tax Cheikh Moussa borom xam-xam ya ba ñuy songu seen xam-xam yooyu dañoo juddu ginnaaw xam-xamu maarifatu billah. Borom xam-xam yi nag di songu xam-xam bi Cheikh Moussa di woote, te xam-xam boobu mooy taaw. Waaye Cheikh Moussa moom xamoon na ne xam-xam bii mooy taaw bi njëkk a juddu ci kër gi, mooy taaw. Ñi xamoon la Cheikh Moussa xamit, ñi xamutoon la Cheikh Moussa xam di songu Cheikh Moussa, ñi xam la Cheikh Moussa xam, xam nañ ne ñu ngi songu Cheikh Moussa, waaye li mu yore kat mooy cosaan, te cosaan mooy dëgg. Kon ñun buñ ko toppee, li nekk ci suñ kanam ñu jaroon moom war koo leeral ci xam-xam bi ak a yaatu ak a bari. Waaye ñi fi jiitu dañoo laal banqaas yu bari ba pare laal, yemuñ ci laal ko de, waaye dañ koo laal ba pare leeral ko. Ak a li ñu leeral yaatu. Moo tax maa ngi ciy bég. Déglu dafa neex. Bu ñuy waxtaan, nit buy wax xam-xam, ma ne kuy wax na nga wax ci xam-xam, kuy wax na nga waxee kàddu suñ borom, kuy waxee kàddu suñ borom ma ne doo mën doo juum. Kàddu suñ borom nag ma ne mooy alquran, kàddu suñ borom mooy alquran. Ndax ñi fi waxtaan dañuy waxtaanee actualité. Alquran noonu la wàccee kat gii kàddu suñ borom. Moo tax moom rek moo mat a waxee kàddu suñ borom googu moo mat a waxee. Seydou wax na ko fi, nee na Seydina Aliou nee na Yàlla mat a xam, dëgg mat a wax, dëgg nag mooy alquran. Seydina Aliou nee na dëgg mooy alquran te mooy kàddu suñ borom. Kon kàddu suñ borom mooy dëgg. Yonent mat a roy, te Yàlla moo wax ne faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li sanbika. Mooy Yàlla mat a xam. Yàlla fi ñu koy xamee ci laa ilaha illallah lañ koy xamee. Kon Yàlla mat a xam. Kon xam leen ma njëkk ngeen maa jaamu. Gi nga xam ne ay yenn borom xam-xam ñu ngi weddi ne du hadis bu wér, waaye ay alquran bi kay kenn du wax ne wéru. Ma ne xamal laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ci kum jëm. Seydina Ali da ko daan wax bu yàgg, mu ne laa ilaha illallah jëmul ci nit, jëmul ci nit, ci Yàlla la jëm. Kon dëgg mat a wax. Alquran moo wax ne, Yàlla moo ñu wax ci alquran ne qulil haqqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Waxal dëgg gi jógee ci suñ borom. Moo tax tey jii nii booy wax dëgg, la wax kat ba waxoon ne nopp bu yàgg a déglu fen, bu déggee dëgg nopp ba day tàng jër. Moo tax kaddu Cheikh Moussa neexut a attan, parce que dëgg la, waxi suñ borom la. Yonente matar roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa sakara llaha kasiran. Kon ndeke Seydina Aliou Ibnu Cheikh Moussa, xalifa Cheikh Moussa, moom kaddu suñ borom la doon waxee. Maanaam pays dafa toog ca pays Yàlla ba di fa waxe, te Cheikh Moussa noonu pays boobu ku fa toog di wax sa wax duñ ko kafaara. Ñoo ngi am mbégte bu baax di waxaat, bégaat nañ encore une fois. Cheikh Pape, bég nañ bu baax. Kóllëre gi matal ngeen ko ba wis ko. Wallahi nettali naa bi mujj nii wax fii ba tàngoor fële ci koñ angalu Trentanya, keroog fa la fekk Ibra Ndaw. Ñu bëri ci yéen góor Yàlla damaa xamatu kan ak kan la. Waxtaan ba tàng, waaye la ma doon wax nag fa ma ko teg booba xam naa ko. Waaye ñi nga xam ne ñoo du taalibe bi Cheikh Moussa dañoo jàpp sax ne maa leen dama leen a saaga. Damaa wax ba tàng ba ne fii ku fi juddu maay sa baay. Loola wax ji soriwul, ñu jàpp ne damaa wax ngir rek bëgg ku yéem wax ji. Damay wax ma ne wax ji bu ko wax, booy wax ci Yàlla, loo wax buñ la laajee war nga ko mën a leeral. Bul wax ci Yàlla ngir bëgg ñu ne he li mu wax rëy na, pour fiitee ko, fiitee ko. Am na ñoo xam ne seen kàddu dañ cee laxas fiit, dañ cee laxas fiit. Léegi nag dañuy wax kàddu gi mu rëy pour yow boo fi jógee dem ñu woo la téléphone wala ñu seet si la pour laaj la kàddu gi pour nga mën leen a am. Mais loolu du Yàlla, loolu du Yàlla. Moo tax lépp lu waay di wax ci Cheikh Moussa ne Cheikh Moussa newoon na nangam, kaddu ga war ngay xam sababu Sababu nusoolu alquran, comme alquran ni mu amee sababu nusool, mooy li waral wax ji Cheikh Moussa wax. Moo tax kaddu yu bëri dafa am sabab. Moo tax bëri na kuy nettali Cheikh kaddu Cheikh Moussa orienté ko noo xam ne bokkul ak na taxoon mu wax. Kon ñoo ngi jégalu bu baax, fii lañ koy tënk di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am